Salaamaaleykum.
Kon dafa nga bàyyi ba suba.
Salaamaaleykum. Tapote leen live bi te yéeg acca. Sëñ bi, na nga def?
Ñi sant Yàlla bu baax.
Yal na sant yàgg. Sa tur ak sa sant, foo ñuy woowee? Newoon naa leen ku def bruit boo yéegee dama lay wàccee ci bu gaaw.
Maam Barolom, Thiès.
Maam Baralo, Thiès nga dëkk fan léegi ak?
Waaye dëkkuma Thiès, dëkkuma Thiès nag, dama fay liggéey rek.
Ah ok. Léegi sa tur ak sa sant, ñaata at?
Maam Barolom. 25 ans.
25 ans. Soxna ngay wut?
Waaw.
Mosoo am soxna. Ci lan ngay yëngu?
Non, non, aluminium.
Ok, d'accord. Dalul soxna yi ñëw. Yéegalaat naa la, bëgg nga rek nga jàkkaarloog yow.
Cécile. Cécile, dama amoon appel.
Dëgg la.
Moo dagg sama nuyoo, mais sànq seen naa fi benn couple, benn waa ji yéeg. Moom mi ngi waajal mariage am de, Yàlla na ci Yàlla def barke.
Ami ñu bokk lépp, ñu fekke lépp te mu
Sànq am na ku yéeg muy annoncé mariage am.
Waaw, mu ngi koy annoncé, nee na tabaski bee tax.
Yàlla na ko Yàlla jubóole xale bu jigéen boobu.
Waaw, amin, loolu la ñuy ñaan Yàlla, amin. Même
Yàlla def sëy bu mu doon sëy bu barke nag.
Même dimanche bi am na ñu bëri ñu fasal, ñu ngi ma envoyé photo yi rek.
Ah bon?
Waaw, dimanche bi passé.
Oh, macha Allah.
Ci démb fasal nañu.
Macha Allah, macha Allah.
Ba envoyé ma photo yeeg.
Nee naa la yow li ngay def nii, sa baaxaay bi da lay topp ba sa bàmmeel.
Dëgg la.
Yàlla na yéex.
Yàlla na dëgg la, kontaan
Boole ñaar nit ñu sëy. Tiyaaba bi si nekk sax xamoo ko.
Dëgg la, kontaan naa.
Billaay, tiyaaba bu mag nga ci am.
Aha.
Moo tax dañuy def di la ñaanal rek.
Ah, Lépp ñaan yi ñu bokk ko rek.
dañ lay ñaanal rek.
Ñu bokk lépp.
Billaahi, yow moom, ah, boo tëddee nel amin rek.
D'accord, kontaan naa trop, kontaan naa. Bu ma déggee sa baat damay daal di am force ci live bi fu mu ne nii.
Non, non, force bu baax ngay am. Ñun xoolal, nee naa la ñun ñi ngi sa gannaaw.
D'accord, dëgg la. Léegi rek la.
Ñun ñi ngi sa gannaaw, bul tiit bu ragal.
Dëgg la, sànq rek laay waxtaanee sa mbir léegi sànq ci sama borom kër. Ma ne ma waaw.
Dëgg la, dëgg.
Ma ne maa ngi lay bàyyi xel, maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la. Man moom yàqamti ma, prends tout ton temps rek.
D'accord, kontaan naa trop.
Ñun li yow sunu fierté nga. Fierté da nga xoolal, fierté jigéen ñëpp nga.
Dëgg la.
Bépp jigéen bi baax rek war na mën a roy si yow.
Dëgg la, dëgg la, kontaan naa trop.
Gis nga.
Si yal na Yàlla defal la jàmm.
Moo tax xale yi nañuy yéeg, ñiy xool ñi nañuy dugg si YouTube bi di xool vidéo yi. Di jël sa référence. Xale yi nekk si suuf, yéen laay waxal. Day leen suivre mère Tata Cécile bu baax a baax a baax a baax. C'est une sœur très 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 honnête.
Merci.
Sœur bu bien la. Sœur bi joxe ay conseils, mi góor ñi, mi jigéen ñi. Dee leen ko suivre si YouTube bi. Dee leen ko suivre si TikTok bi.
Dëgg la, merci.
Li muy wax am na njëriñ bu baax a baax a baax, surtout yéen xale yi, xale yi 2000 yi may gis nii.
Surtout xale yi, waaw.
Dee leen koy déglu bu baax. Voilà.
Kontaan naa trop. Yal na Yàlla fay la, Yàlla taxaw la, sàmm la, aar la.
Amin.
Kàddu yi rafet na.
Amin, amin, ñu bokk Cécile, amin waay. Amin, ñu bokk.
Merci beaucoup. Foo toll yaa ngi may nemmeeku.
Merci beaucoup. Mun nga maa wàcce ma tapote suuf.
D'accord, aw ma sa fay, bàyyi la ak suñu borom mu fay la boppam.
On est ensemble, on est ensemble.
Merci beaucoup, merci. Acca, tapote leen live bi. Ku baax a ngoog, ku baax sax. Tapote leen live bi te partagé ko. Xaaral ma xool ñi ma war a jël ci suuf. Tapote leen te partagé live bi mu gën a yéeg. Fan ngeen nekk? Ana soxna yi? Te di xool vidéo yi, di ko gëstu, dina leen dimbali. Ñëw ma fenn pour yàq ñit, parce que ñu baree bari dañoo foone dama ñëw di yàq jigéen ñi wala leneen. Déedéet, damay defar, yàquma kenn. Lépp lu may def, damay defar pour ñu gëstuwaat, xoolaat toogaay yi. Loolu moo ma fi tax a toog, waaye du yàq kenn. Bugguma di yàq nit sax, xaw ma nu ñuy yàqee nit tamit.
Tapoter leen live bi te partager ko te di gëstu ci vidéo yi mu dimbali leen, surtout sëy yi ñuy takk rek di fas rek di fas. Yàlla na Yàlla gën a taxaw foofu bu baax, Yàlla sàmm leen, aar leen. Ñaan naa ko ci sama biir xol te xam naa ne Yàlla dina ko mëttali. Tapoter leen live bi te képp ku ci xew nang ma ko wax ndax war naa fi teew. Ñi ma yëgal aussi seen yëgle yi dafa yéex a ñëw te fekkoon mu teel a ñëw kon dinaa fa teew ndax loolu xamante la ci ñun suñu entre ñun ci suñu biir. Aca, na nga def?
Maa ngi sant.
Yaa ngi Maa ngi fi, maa ngi sant suñu borom bu baax.
Maa ngi lay siyaar, na nga def? Ah, maa ngi rafetlu lool bi. Allah, parce que tey bu la neexoon ne doo ko def. Allo?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Allo?
Maa ngi lay dégg.
Ma ne bu la neexoon ne doo ko def. Ma ne bu la neexoon ne doo ko def kenn.
Dëgg la.
Ma ne maa ngi rafetlu émission bi, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Tey bu la neexoon ne doo ko def, amoo si kenn ku la si fay.
Dëgg la.
Ma ne.
Maa ngi lay dégg bu baax, sëñ bi.
Bu la neexoon ne doo ko def, kenn du la si fay dara ma.
Dëgg la. Acca, sa tur ak sa sant, foo ñuy woowee, sëñ bi?
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg. Ma ne sa tur ak sa sant ak fan nga ñuy woowee?
Maa ngi lay woowee Sicap Liberté, Liberté 4, Dakar.
Aha, sa at yi nga fàttali ñu ko.
Maa ngi tudd Daouda. Maa ngi am 39 ans la am. 39 ans.
Daouda, da ngay wut si soxna?
Waaw, soxna de moo ma tax a jóg, soxna su baax ku jullite.
Am nga soxna nii wala mosoo am?
Aw ma mosu amoon naa nag, waaye dañoo xaw a tàggatoo.
Dëgg la.
Macha Allah.
Dëgg la. Ci lan ngay yëngu?
Rafetlu naa lool. Man maa ngi liggéey Sonatel.
Ah?
Sonatel laa nekk, Sonatel.
Ok, donc aca soxna si présenté wul.
Mama, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa fii ba yaa ngi ci jàmm. Aca, sa tur ak sa sant, ñaata at, maa fi?
Wallaay mama, maa ngi ci jàmm, maa ngi lay sant bu baax di la ñaanal Yàlla.
Yaa ngi dégg? Aha.
Maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax ci barke Seydina Mohamed.
Léegi sa tur ak sa sant, ñaata at?
Allo?
Ma ne sa tur ak sa sant, ñaata at nga am? Ma ne nga wax ñu sa tur ak sa sant, ñaata at nga am? Voilà, réseau bi mu ngi commencé di demaat. Sànq nii la defoon. Soxna si, dégguñu la de. Tapoter leen live bi te partagé ko.
Allo maman.
Waaw, aca.
Allo.
Waaw, ma ne dégguñu la de.